Lu ëpp 50 kuréel ak nangam séq ko, mu dolleeku ci lu ëpp 50 kuréel yoo xam ni day liggéey ak ñoom. Jeexal na ab tournée boo xam ni dafa doon wër réew mi, bàyyiwul benn gox, ngir waxtaan ak askan wi ci mbir mi nga xam ni mooy mbirum LGBT+. Ak dëppoo am ci ngir war a dem fa nga xam ni mooy pencum ndawi réew ñi ñu koy wax ngombalaan, ngir ñu am fa ab loi boo xam ni dana tere mbir mi te dana dakkal itam jëf ju ñaaw ji nga xam ni dëppoowul ak suñu ngëm-ngëm, waaye dëppoowul ak suñu aada. Ci biir jéego yooyu am na ci jéego bu fesoon, muy bisub 23 mai bi nga xam ni sénégalais yépp ñoo maase taxaw ngir wane ni duñu nangu mbirum góor jigéen ci biir réew mi. Ca booba bis mbooloo mi kàddu gi ñu yëkkatiku woon ak fi nu jëmoon mooy nanu jóg te jéem a nag sàmm suñu pénc mi te sàmm yi tamit suñu askan wi, rawatina nag ndaw yi nga xam ni xamaguñu, xàmmeeguñu, te gis nañ ni lu ëpp ci ñoom, ñoom lañu jublu ngir tàbbal leen ci mbir mu ñaaw mu bon mi. Loola bokk na ci lu bari lu ko firndeel. Am na journaliste bu ma ko laaj démb wala bërki démb ni ma sénégalais yi bëgguñu mbiru góor jigéen, kon soxlawul ngeen ciy sonn. Ma ne ko yow mën nga ko bañ, ma bañ ko man mii, waaye mënumaa garanti ni sama doom dana ko bañ. Ndax coow li fi amoon fële ca Saly ngeen dégg ko, te UNESCO ñëwoon fi am ab liggéey bu mu fi doon def si, muy benn atelier de validation. Gis ngeen document bi mi ngi nii. Mbooleem ndaw ñi nekk ci biir àdduna tàmbalee ci am 5 at jëm ci 18 at, de 15 à 18 ans, ñoom lañ ciblé ngir ñu nangu mbirum góor jigéen. Te sunu doom yi ñoo ngi ci école yi, ñun ñi dañ fiy xal sa te jóge. May fàttali ni lii réunion de validation la woon. Lu ñuy valider xanaa waxtaane nañ ko ba pare. Réunion de validation la woon. Loolu gouvernement bu Sénégal mi ngi ci. Yemuñu ci loolu, gouvernement bu Sénégal bi, syndicalistes yi ñoom daam, c'est l'occasion ñu ndokkeel leen. Dame Mbodj, c'est l'occasion ñu ndokkeel leen. G20, G7, ñoom ñëpp ñu am ci ay taxawaay. Mais lii manuel bi gouvernement bu Sénégal moo ko tëgg. Manuel bii du UNESCO tëgg, gouvernement bu Sénégal moo ko tëgg. 16 session lañ ci waajal pour suñu doom yi am 5 at jëm 18 at. Wax leen, jàngal leen. Septième session bi mooy lan mooy genre, huitième session bi droits et lois, lan la teg ci du point de vue national ak international wax ci loolu. Ba xale bu ndaw bii soog a juddu dem ci daara ji am 5 at, ñu tàmbali di wax ak moom ci loolu pour nee nañ ubbi am xelam, ndax ñoom jàpp nañ ni diine dafay tënk nit. Nit ñi dañoo gëmba te li leen gumbaloo mooy seen pas-pas yi. Lii may wax nii gouvernement bu Sénégal moo ko liggéey avec 16 sessions yu ñu war a yàq suñ doom yi. Kon xam ngeen ni bu askan wi taxawee le 23 mai boobu ni lii nañ ko dakkal, xam nañ li ñuy wax. Ñun lii ñuy bañ mën nañ koo bañ, mais amuñu garantie ni sunu doom dana ko bañ wala suñuy sët. Kon lii moom mooy taxawaay bi moo waral Ànd Sàmm Jikko Yi yëkkati benn pétition boo xam ni mboolem kilifa yi ci réew mi yépp signé nañ ko. Ca seen bopp yi tamit xalif généraux yi ñoo ko njëkk a signé.
Mboole seen ak association islamique. Cheikh Makhtar mi ngi koy wax léegi, dañuy wax ni lu amul seede baaxul. Lii ma leen di wan, sëñ Babacar Sy Mansour moo ko bind. Yamul ci signé ko rek moom. Lii ma leen wan nii, sëñ Babacar Sy Mansour moo ko bind.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Yemul ci loolu, yemul ci loolu. Lii ma leen wan nii, sëñ Mountakha Mbacké moo ko bind, moo ko signé.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Pour wax leen ni
Allahu akbar.
ñun lii ñuy def ak di ko dox du lu ñuy làmbatu, waaye tamit askanu Sénégal yépp ñoo ci ànd ak ñun. Ndax doyoon na sëkk ñu ni sëñ Babacar Sy Mansour de am na lu mu bëggul ci réew mi, mën nañoo dóor suñu loxo ci kaamil ni loola Sénégalais yépp danañ ci ànd ak moom. Ndax lu muy bañ Yàllaa tax mu koy bañ, lu muy bëgg Yàllaay tax mu koy bëgg. Loola bu ci àndee ak mbokkam ma sëñ Muntaxa, ànd ci ak xalifa bu Léona Niassène, bu Medina Baye, bu Thiénaba, bu Njaasaan, bu Laayeen ak yeneen xalif généraux yépp, Medina Gounass, war ngeen a xam ni kon c'est tout le Sénégal qui s'est exprimé. Mboolem Sénégal gépp wax nañu, mboolem association islamique yi, mboole seen ñoom ñëpp seeni signature mi ngi nii. Benn bu ci nekk mën naa leen ko wan ngeen gis ko. Mboolem ku jiite kuréel ci biir réew mi, kuréel gu mbooloo gu ñu xam si, ñoom ñëpp seeni signature ngi fi, tàmbalee ci xalif généraux yi ba ci mbootaay yi nga xam ne ñoo ngi ci jeunesse bi, ñoo ngi ci culture bi, ñoo ngi ci sport bi, bàyyiwuñu benn segment, bàyyiwuñu kenn. Kon mel na ni lii ànd sàmm jikko yi di wax, ñun doonuñu ci dara lu dul ku tàmbali woon ab liggéey, waaye askanu Sénégal ñooy ñi ko laaj.